Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu, leen ziar, leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube, le canal des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube. Vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu ngi koy defal en wolof. Vidéo bi nag vidéo lancement formation bi ñu leen doon wax, mini formation bi nga leen wax, muy tudd YouTube Solution. YouTube Solution nag nekk mini formation boo xamante ni dañ koy def pour ñi nga xamante ni moo xam am nañ 1000 abonnés ba pare wala am nañ 4000 heures ba pare, mais seen problème mooy problème mu réutilisation de contenu. Moom lañ mënul jéggi pour mën a monétiser seen ay canal. Moo xam ñi utiliser vidéo yi nga xam ne vidéo TikTok la, moo xam vidéo Instagram la, moo xam vidéo yi nga xamante ni ay waxtaan yi am ci internet bi la nga xam day tombé ci domaine public, muy sëriñ yi di def ak yu demee noonu, conférence yi, moo xam mu nekk vidéo yi nga xamante ni dafay nekk li nga xam ne mooy Creative Commons. Lu mu ci munti nekk, vidéo yu si bëri am na ñu bëri ñu koy jël di ko dugal si li nga xam ne mooy YouTube, surtout vidéo TikTok yi. Canal TikTok yi, problème bi ñuy am ci réutilisation de contenu moo gën a waral ma defoon ay gëstu ak ay xalaat ci li nga xam ne mooy réutilisation de contenu, ban solution laa ci mën a indi boo xamante ni ñi nga xamante ni dañuy participer ci formation bi nga xam ni mooy YouTube Solution dinañ ko mën a am pour di mën a contourner barrière réutilisation de contenu. Formation bi nag formation la boo xam ni formation participative la. Mooy lan? Mooy formation boo xam ni pour nga mën ci am accès, mën ko seetaan, pour mën a éviter réutilisation de contenu, wala nga am problème réutilisation contenu bëgg ko saafara, dafa am loo xam ne moom ngay génnee, moom ngay participer. Loolu ngay participer nag dina toll si montant wu 12 000 francs. 12 000 francs mooy participation bi nga xamante ni parce que dañoo bëgg ñëpp mën ci am accès, ñëpp mën a am accès ci formation bi, ñëpp mën ko utiliser, ñëpp mën a monétiser seeni canal YouTube. Te comme ñu ngi def ay vidéo gratuitement ci canal Galsen Tube bi, di répondre tam gratuitement ci message yi ci WhatsApp bi, dafay am yoo xam nag ay techniques yoo xam ne ay technique contournement la yooyu mën def ci YouTube, yoo xam ni du ñu mën a jël vidéo yi rek def ko mu disponible noonu ci YouTube gratuitement, ñëpp di ko mën a utiliser, parce que ay vidéo lay nekk yoo xamante ni ñii si am accès dañoo bëgg mu nekk ñi nga xam ni toll nañ ci monétisation, am problème mu réutilisation de contenu, ñoom lañ bëgg ñu jot si. Su ko defee, bu ñu participer ci formation bi, dinañ mën a am accès ci vidéo yooyu pour mën a régler seen ay problème. Ñi nga xam ni tam dañoo da nga fekkee tam da nga ubbi canal bu bees, canal bi nga ubbi ci vidéo TikTok nga bëgg a lancé wu, wala ci da ngay dem jëli Creative Commons, wala ci vidéo Instagram, wala par exemple tey nga bëgg a def canal boo xam ni spécial nga sëñ Sambay nga ko ba def, wala spécial sëñ Abdourahmane Mbacke, wala spécial Iran Ndaw, wala spécial Ali Niass, wala nga def ko spécial Oustaz Alioune Sall, wala keneen wala keneen, wala nga def ko spécial par exemple ay waxtaanu Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, wala keneen, yaa xam ku mu munti nekk, waxtaan boo munti jël bëgg ci def canal YouTube, li si ëpp soo duggee ba dem ba am 1000 abonnés, 4000 heures, réutilisation de contenu mooy bloqué. Mais vidéo yooyu, benn par benn bu si nekk dinañ la woon coppite yi ñu ciy def ba nga xam ni dina wuuteeg yeneen vidéo yi am ci YouTube, ba boo waree monétiser, benn problème réutilisation de contenu doo ko am, incha Allah rabbi. Loolu mooy li nga xam ne mooy nekk ci contenu formation bi. Dina ñëw ci comme niñ la ko waxee, vidéo TikTok wala montage yi nan ko koy déjà rek dañ lay njëkk a wan ci téléchargement yi, nan ngay télécharger vidéo TikTok, parce que ñu bëri dañ koy télécharger mooy am ay logo TikTok da ci nekk, te am na noo koy télécharger logo TikTok du ci am. Dañ leen la woon fan ngay mën a dem, ban site internet ngay utiliser pour télécharger vidéo TikTok. Mën nga ko télécharger en ligne sans nga installer benn logiciel wala application. Bu dee sa téléphone nam nga yor, mun nga installer application boo xam mun nga télécharger vidéo TikTok yi te du am benn filigrane, maanaam du am logo buy wane ni si TikTok nga ko jëlee. Vidéo yooyu tamit, nan ngay def ba def ci ay coppite ci wàllum image, nan nga koy soppee, ci wàllum son nan nga koy soppee, ba nga xamante ni da ngay am originalité, nga mën a def sa ay compilation, mën def ci YouTube. Soo waree monétiser, doo am benn problème ci réutilisation de contenu, parce que day fekk vidéo yi YouTube coppite yi mu bëgg nga def ko si, def nga ko si. Coppite yooyu lañ lay wan étape par étape ni nga koy defee. Moo xam li valable ci vidéo TikTok yi mooy valable ci vidéo Instagram yi. Dina ñëw ci vidéo yi nga xam ne comme ni ñu la ko waxee, ay waxtaan la, ay waaraate la, wan la benn bu si nekk nan nga si mën a def coppite, ñaari façon yooyu ci mën a defee coppite. Moo xam nga utiliser audio yi def ko ay genre podcast, moo xam nga utiliser vidéo yi, bu si nekk dañ la wan coppite yi ñu ci mën a def pour mën ko monétiser. Dinañ la wan tam canal YouTube boo xam ni par exemple day def information, par exemple site internet télé yi wala yeneen, nga am seen vidéo boo soxla, nan nga ko mën a copier, boo ko copier nan nga koy mën a defee ci sa canal YouTube te ñoom duñu xam ni copier nga seen vidéo ba mën la si topp. Loolu dinañ la ko wan par étape par étape. Dinañ la wan tam vidéo WhatsApp yi nga xamante ñu bëri dañuy jël ay waxtaan yi am WhatsApp di ko partager, ñëpp di si jot. Am na ñoo xam ne waxtaan yooyu dañ koy jël di ko def, di ko monteel ay image, di ko def ci YouTube. Léegi-léegi bu ñu demee ba koy monétiser, dañuy am jafe-jafe réutilisation de contenu. Ñooñu tamit dinañ leen waxtaan yooyu boo koy monter, nan nga koy defee ba nga xamante ni Après boo koy monétiser, YouTube du la wax am na ñeneen ñu ko dugal, mais day nekk sa waxtaanu bopp boo xam ni YouTube day jàpp dafa am originalité pour mu bàyyi la nga monétiser ko. Réutilisation de contenu nekk na loo xam ne nag yaatu na, mais nag ñu si bëri am nañ problème boobu, ñu ngi jànkonteeg problème boobu. Waaye nag boo seetee, du photo ñu si bëri ñuy utiliser, parce que am na ñoo xam ne seen propre vidéo la ñuy utiliser te dañuy am problème réutilisation de contenu ci kaw musique de fond yu ñu ci def wala yu demee noonu. YouTube indi leen si ay jafe-jafe parce que réutilisation de contenu, YouTube daf ci joxewul information yu leer nañ ñi détaillé ko étape par étape pour nit ñi xam exactement lan la. YouTube jékki-jékki na daal problème droit d'auteur moo doon tax nit ñi duñ mën a monétiser. YouTube jékki-jékki un bon jour yokk ci réutilisation de contenu. Soo envoyé sa monétisation, mu xool amul benn réclamation, mais mu xool dëppale sa vidéo yi ak vidéo yi am ci YouTube. Su amee yu nduroo, mun la noo doo ko mun monétiser parce que da ngaa utiliser contenu bu am ci YouTube te defoo ci ay modification, defoo ci ay coppite yu tax moom originalité kasa yem fa, jeex na. Loolu lañ lay bindal ci message bi. Mais loolu dafa vague, dañoo waroon joxe information yu gën a précise. Ba pare dañoo waroon di def tamit, suñ la waxee da nga def réutilisation de contenu, exactement ñu wax la vidéo yi nga xam ni moom la affaire bi concerné, ce qui fait que yow da ngay mën a vidéo yooyu nga def ci ay coppite wala nga supprimer leen automatiquement. Su fekkee duñu wàññi sa 4000 heures, nga mën a monétiser. Mais duñ ko def. Canal bi bu fekkoon daa am 1000 vidéo tamit, duñ tem am benn vidéo lañ détecté réutilisation, dañ lay wax da ngaa am réutilisation, point final. Duñ la wax ban vidéo la. C'est que yaay nekk nag di yem a xool, parce que ñoom li ñu ci jublu mooy yaa defar canal bi, yaa ci def vidéo yi, kon xam nga vidéo yi nga jël ak yi nga jëlul ak fi nga ko jëlee. Noonu idée bi loolu lañ ci am. Mais loolu dafa indil ñu bëri ay jafe-jafe ci wàllum monétisation fii nga xam ni mooy Sénégal, parce que ñu bëri mënuñu def ay vidéo, jàkkaarloo seen caméra def ay vidéo wala yu demee noonu. Am na ñu ko mën, am ñu ko mënul. Ñi ko mënul nag dañuy obligé di def yeneen système, te système yooyu ñuy def nag, des fois YouTube ñu bëri dañ koy defandoo, ce qui fait que YouTube day détecter vidéo yi, indi la jafe-jafe. Léeg-léeg, comme ni ma la ko waxee, ñoo xam dañuy filmer mais son bi ñuy def mooy indi problème. Am ñoo xam dañuy copier bi image beeg son bi am problème. Am ñoo xam ni dañuy copier vidéo, mais vidéo ba fekk am na fond sonore bu ci nekk boobu yëguñu ko, moo leen indil jafe-jafe. Loolu yëpp boo àndandoowee ñu def ci nag formation bi nga xamante ne mooy YouTube solution, pour ñi nga xam ne ñëpp am nañ jafe-jafe boobu, ñu mën a am enfin solution boo xamante ni dinañ leen ko apporter. Comme ni ma la ko waxee, bu fekkee monétiser nga sa canal, demandé monétisation, YouTube ne da nga am réutilisation, dinañ la won. Te fekkee yow sa canal am na ay vidéo déjà, dinañ la won coppite yi nga mën a def ci vidéo yooyu pour tenter chance envoyé waat deuxième demande. Parce que bu fekkee vidéo yi dañoo nekk sa canal pare, YouTube ne la da nga am réutilisation, moo gën a compliqué pour nga régler ko. Su fekkee nag par exemple tey, donte am na ñaari solution. Benn solution mooy nga dugg ci canal bi, am coppite yoo def ci vidéo yi nga xam ne amuñu 100 000 vues, parce que vidéo bu am 100 000 vues, YouTube dootul nangu ko ci def modification. Vidéo yi amul 100 000 vues, mooy am na modification yooyu ci mën def, après nga envoyé waat. Mais nag am na beneen façon bi gën a wóor, mooy nga bañ a supprimer vidéo yi sa canal, arrêté ko foofu, commencé nag di dugal vidéo yoo xam ni comme ni ñu ko waxee ci formation, boo ko suivre ngay defee noonu vidéo yi di ko dugal. Soo demee ba un mois, 2 mois, ba nga xamante ni sa vidéo yu bees yi nga dugal am nañ vues yu bëri, nga dindi vidéo yu njëkk yi, daal di envoyé demande de monétisation. Bu ko defee dañ koy accepté sans benn problème. Yoon boobu mooy yoon bi gën a simple, parce que bu dee modification yi léeg-léeg dafay boo ne da nga am vidéo yoo xam ne mën na 100, 200 vidéo, nga bëgg leen topp benn bu ne, nga bëgg ci def modification yi nga xam ne après dañ la woon nan la ñu modifier vidéo bi pour réutilisation contenu bi daana nekk ci canal, nga bëgg ko topp benn par benn. Des fois daf lay jëlal temps boo xam dafay bëri. Temps boobu nga concentré woon def vidéo yu bees mu ëpp njëriñ. Ba vidéo yu bees yooyu, bu dee canal TikTok exemple, canal TikTok dafay gaaw am ay vues, boo partagé day am vues yu bëri. Pour nga am 4000 heures jafewul. Bu ko defee un mois rek, boo respecté chaque jour nga dugal benn wala ñaari vidéo, un mois mun nga am 4000 heures. Soo amee 4000 heures yi, vidéo yi njëkk na nga dindi leen ci canal bi. Après demande de monétisation, bu ñu la accepté ba pare, vidéo yi njëkk yooyu nga dindi woon nag, nga téléchargé leen, denc leen avant nga leen di supprimer. Ce qui fait que après da ngay ñëw def ci ay modifications yi nga xam ne dañ la ko wan ci formation bi, nga ci def, dugalal leen sa canal YouTube, ñu nekkaat vidéo yu bees yi soo dugg. Bu ko defee gën a accroître si li nga xam ne mooy sa monétisation. Li moo nekk vidéo bi nga xam ne doon nañ leen ko ñëw tey pour wax leen ko, muy lancement formation YouTube solution. Formation bi dañoo jël suñu temps nag réfléchir ci, surtout si li nga xam ne mooy système de paiement bi, parce que bu dee dëkk tubaab bi, seen système de paiement yi ñuy def, ñoom seen lépp dañ ko dëppale ak carte de crédit. Waaw, seen lépp lu ñu def paiement carte de crédit. Ce qui fait que formation yoo xam ne boo amul carte de crédit mu am mën a télécharger formation, doo ci am accès, parce que il faut ñoom nga ñu def la page de vente bi, il faut nga lire ko, après nga cliquer ci bouton de commande bi, mu yóbbu la page de paiement bi, nga pay à page de paiement bi transféré la ci page de téléchargement. Après nga soog a dem télécharger formation bi pour mën ko li nga xam ne mooy mën ko seetaan. Ñun na xam nañ ni fii bu dee bu ñu ko defee noonu, ñu bëri duñ mën a participer ci formation bi. Moo tax ñu jël suñu temps réfléchir ci ba trouver système boo xam ni Dina arranger ñëpp parce que du soxla carte de crédit. Système boobu lan la? Orange Money la. Nan lañ ko defee ak Orange Money? Mooy dañoo fexe ba soo amee adresse Gmail bu mu munti nekk, boo xam ne sa compte Gmail la way connecté wu, da ngay mën a am accès ci formation bi. Sa participation ngay envoyé ci Orange Money bi, après nga envoyé sa email bi nga xam ni adresse Gmail la, nga envoyé ko WhatsApp, ñu ajouté ko ci YouTube bi, nga am accès ci formation bi. Jeex na. Ce qui fait que loolu la, amul carte crédit, amul lenn. Voilà, boo envoyé sa participation par Orange Money, après da ngay envoyé sa adresse Gmail WhatsApp, ñu ajouté ko ci YouTube bi, parce que canal YouTube lañ créé boo xam ne moom moo ñuy servir de tunnel de vente wala boog de page de téléchargement wala page de lecture, lu mu si munti nekk. Noonu lañ ko utiliser ba nga xamante ni canal YouTube fermé la, privé la. Ñi nga xamante ni participer nañ ci formation bi, seen email dañ koy ajouté ci li nga xam ne mooy canal YouTube bi. Ce qui fait canal YouTube day mel ni seen canal YouTube bu bopp la. Ñoom dañ ci am accès comme ñun niñ ciy amee accès. Bu ñu ci duggee, dañuy mën a seetaan vidéo yi si nekk yépp, mais duñ def mën a def benn modification ci canal YouTube bi. Duñ benn modification duñ ko mën def ci canal lu dul seetaan vidéo yi fa nekk. Te vidéo yooyu, même boo ko seetaanee, boo ko partagé woon keneen, du ko mun seetaan parce que amul accès ci li nga xamante mooy page bi en tant que membre. Canal YouTube boobu nga xam ne mooy YouTube Solution, da nga ciy nekk membre. Ku ci nekk membre nag, vidéo yi doo ko mën a gis. Loolu mooy affaire bi. Bëgg nga daal, yow am nga daal problème mu réutilisation de contenu, wala yaa ngi ubbi canal YouTube te bëggoo am problème mu réutilisation de contenu, formation bi nga xam ne mooy YouTube Solution ngay jéem a fexe am accès. Soo ci amee accès, jeex na, di nga mën a xam nooy defee contournement yooyu. Yooyu nag dafa nekk mbir yoo xam ni mënuñu ko wasaare nii ci internet bi wala ci YouTube bi, parce que ay contournement la yoo xam ni mën nga jël sax vidéo jàmbur boobu moom, def ci ay modification, utiliser ko te borom du ko xam. Comme loolu du lu ñu war a def ci publiquement ci YouTube. Waaw, moo tax ñu def ko formation boo xam ni ñi bëgg a régler problème boobu spécifique, ñoom buñ ci participer dinañ xam nan la ñuy régler problème boobu. Boo ko defente ni mu nekk loo xam dina jëriñ ñi seen monétisation bloqué ñëpp, dinañ mën a am solution pour monétiser li nga xam ne mooy seen contenu, mën a sauter barrière réutilisation de contenu. Képp koo xam ne envoyé nga sa participation par Orange Money ci numéro WhatsApp bi nga xamante ne mooy 77 831 91 39, envoyé nga ci sa participation muy 12 000 francs, après nga envoyé ñu sa adresse Gmail par WhatsApp, bu ñu ko jëlee ajouté la ci formation bi, di nga am accès ci vidéo yooyu nga xam ne ñu ngi ci canal YouTube boobu di YouTube Solution. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci seetaan bi ngeen ko doon seetaan, di leen jox daje ba vidéo suba bi incha Allah ci seen canal Galsen Tube. Jërë ngeen jëf. G bii soo ko cliquer di nga abonné ci canal bi. Boo ko cliquer abonné ci canal ba pare, vidéo bii soo ko cliquer di nga gis ay tips ak ay secret yoo xam ni dinañ la jëriñ ci sa monétisation YouTube. Kon jërëjëf.